Yenn combat yi daf ci ñàkk. Mais yooyu mu ci ñàkk nekk ñàkku ci jom. Wane wu ci yaafuus. Keroog Aliou Seye la mujjee bëreel. Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Moo ko mujjee daan. Mais bi ko Alioune Seye daanee, xool nga li mu indi ci forme.
Dëgg la.
Mu leer la ne kii ñàkk jàppale la amoon, te loolu gis nañ ne am na ko ci combat bi, parce que dem na Maroc préparé ci. Dem def fa ay weer, ñëw préparé combat am. Mu ñu laaj ko, mu ne préparé wul Prince, carrière lay préparé. Mais aussi mi ngi bëree xale boo xam mi ngi ci allure, am na confiance. Mbooloo mi topp na ko. Te Pikine dañoo mën làmb. Te d'habitude mbër mu nekk ci niveau bii Prince nekk, Pikine ëmb la indi la. Boo amee fulla, da ngay dem bokk fi ñoom Ama ne. Noonu lañ def Ama mu dem. Boy Niang. Ñeneen ak ñeneen ñi fa génn. Niveau bii lañ toll, waa Pikine ëmb leen, ànd ak ñoom, yóbbu leen, ñu dem bokk ci làmb ba faw. Kon fii moom Prince mi ngi xam ne ma xam ni wax naa ko qualité yooyu. Modou ànd na xam ne xale bi muy bëreel daa bëgg dara, daa am lu Pikine bëgg ci moom. Pikine dañoo amoon mbër mu amoon taay boobu, muy Mouhamed Ndaw Tyson.
Tyson.
Boobu mu bàyyee làmb ak tey amaatuñ mbër mu mel noonu.
Déedéet.
Tey xale bi bu liggéeyee ba am ba taxaw fi mu war a taxaw ci wàllu doole, pour daan ko dina jafe ndax daa mën a bëree. Waaye lenn rek laa koy wax. Na dalaat, na dal te xam ni yoon moom, yoonam bii mu jëm du doon yoon buy yomb ci làmb. Parce que moom ñi bëgg a bëreek moom ñoo bari. Am na ñu mu daan ci ay moroomam. Mi ngi dugg ci classe yi magam. Làmb loolu la, da ngay bëreek say moroom, bëreek say mag, bëreek say rakk, bëreek say doom.
waaw.
Ci carrière am na ñu jot a bëreek seeni doom, comme le cas de Moustapha Gueye, Balla Gaye 2 yi, Lac de Guiers 2, Bombardier, Jackson doomam la. Comprendre nga? Loolu mooy làmb. Mais ñu xamal ko ni daal mi ngi dugg ci niveau boo xamante ne nii kii ngay bëreel ragalul dara.
Ragalul de.
Te gaa te li nga ko sutee bari na, sàmmal say tànk.
Kon maam bu ma déggee ni ngay waxee.
Na wàcc ba tolloog moom di lewtoog moom, bu nee jodd di lewtoog moom, bu Modou Anta jëlee tànk yi, Modou Anta néewul doole. Daa ñàkkoon jàppale, mais néewul doole, ñàkkul jom, tàppetul. Modou Anta Baye Fall la, ndaanaan la. Man bàyyi xel combat boobu, combat bu am solo la. Ñaar Prince mi ngi jëm ci combat bu am solo ci carrière am, na ko préparé sérieusement te xam ni bu ci amee ndam mën na koo yóbbu fu sori.
Mën na ko yóbbu fu sori. Mu doon combat boo xamante ni combat bu am solo la, comme ni ko moo waxee. Ñu gis tamit beneen facette Modou Anta aussi.
Waaw.
Waaw, mais Modou Anta keroog gisoon da doon na jéem a napp booy bi aussi, parce que mu ngi wax ak moom ba saaga ko.
Man sax gisuma saaga. Gaa yi wax ay waxu saaga nii rek. Mais yooyu du yàq si signature. Modou Lo, Balla Gaye yi ñu waxante, doo ko boo ko fekkee woon jooy.
Jooy, dëgg la.
Ama Baldé, Franc, keroog ñoom ñaar ñi ngi taxaw, maa ngi taxaw nii, am na benn moment sax mu longu ma, ñuy waxtaan ñu ñett. Mais yooyu fay génn noonu, yooyu fay wax noonu mooy loolu. Mais yëfu góor la. Ay góor la yu signante contrat, ñoom ñaar yi ñuy waxante ci suuf, ñun suñu yoon neexu si. Bu ñu saagantee ñoo war a saagante, bu ñu saagantewul foofu ñu ngi saagante ci géew bi.
Ci géew bi, waaw.
Yëfu nante la, yëfu bandi la. Modou Anta facetam boobu xëy na ñi ko xamul ñoo koy soog a gis, mais bandi la, tapetul. Bëri naag Lac Rose, faalewu ko. Donte moo ñàkk làmb ja, mais lijjantiwu ko ci dara. Ndaanaan la, yàgg na ñëw Ndakaaru, këpp reeru waa Ndakaaru ñibbi.
Dem ñibbi.
Lu leer laa lay
ñoom waa ginnaaw raay rek këppoon na seen reer. Si diggante ba Bac Seras.
Bac Baax na.
Te Prince revanche lay bëri si.
Ah, Prince di rakk di doom ci Bac Seras. Kon kay na bàyyi loolu xel.
Na bàyyi loolu xel. Mu doon combat boo xamante ni combat bu am solo la. Date bi su ma juumul le 23 la.
Le 23 février.
Le 23 février.
Gaston Production.
Gaston
Mu nekkaat deuxième journée CLAF.
Waaw.
Waaw, ñu félicité leen bu baax, ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm.
Mu doon journée boo xam ne journée bu am solo, mais ci biir loolu amaan na yeneen face to face yu fa am dox ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Face to face bu doy waar, mais bii dañ gis Ada Fass bu yaru, ah Ada Fass waa CNG yeex nañ ko woo.
Face to face bu neex. Aada la dëgër, xam nga Aada dafa neex. Xam nga Aada booy town la.
Booy town la, waaw.
Mais maa ngi wax staffam ñu wax ko buy ñëw signature ñu yab ko. Bu ñëwee mu teg mu waxtaan. Ndakaaru jël jóob, jël jóob sàngamaar yooyu déet, loolu du waxtaan bi.
Dëgg la.
Ñu soxla nga ñëw toog teg wax, ñu déglu la. Am na fu mu ko commencé woon wax ba expliquer ni combat bi daf ma ñor, damay entraîner, damay waaw, damaa wow kongu. Yooyu la ñuy bëgg. Ok, xam nañ ni moom mooy jël jóob sàngamaar, xam nañ ni mooy borom Dakar. Dakar kenn du ko xëccoog Ada Fass, moo ko moom.
Moo ko moom.
Waaw, léegi nag bu ñëwee ci kanamu adversaire bi, wax ak moom, xamal adversaire am moom li mu préparé ak yéene bi mu am ci moom, bu muy topp euphorie bi.
Pas muy éco trip lu bëri.
Waaw, pas muy ego trip lu bëri. Jël Jóob Sangomar, man maay doomu Dakar.
Day ego trip Rek.
Ok, on est d'accord, moom mooy loolu yëpp. Vraiment.
C'est vrai.
Jàmbaar la. Kenn moom.
Sama doom ji Fatma Dia, maa ngi koy nuyu. Bu Kewel Info.
Waaw, Fatma Dia. Bu Kewel Info.
Maa ngi ñëw ci kanam, damaa war a dajeeg moom.
Ndeysaan.
Maa ngi nii di ñëw ci moom.
Lu bëree bëri.
Comprendre nga? Mu nekk champion boo xamante ni daal côté boobu daal bëgg naa mu bàyyi ci xel. Waaw, mbër bu ñëwee comme Diène Kairé, bu ñëwee da ngay wax sa préparation ni nga ko defee. Lii ak lii laa def, surtout ngay bëreek mbër moo xam moo la mag, ëpp la expérience. Tey pour nga yëngal ko wala pour nga dugg ci mentalam ak yooyu, du ay jël job sàngamaar yooyu ñooy dugg ci mental bi. Wax ko leneen comme li mu ko wax, ne ko xam naa say faay, gis naa sa nangam la, xam naa ci yow nangam ak nangam, dox sax ci maayinam, bàyyi jël job sàngomaar bi ak yooyu. Moom jël job sàngomaar, kenn du ko xëccoog.
Kenn du ko xëccoog aada.
Waaye mi ngi bëreeg mbër moo xamante ne bu taxawee rek ne ko dooma daan, du ko Déedéet.
Du ko daan de. Waaw, parce que ku ne jaar na fi.
Ku ne.
Ku ne jaar na fi.
Amul ko fa jaarul. Modou Lo jaar na fa.
Modou Lo jaar na fa, Eumeu Sène jaar na fa.
Eumeu Sène jaar na fa. Siteu jaar na fa.
Boy Niang et tout.
Boy Niang jaar na fa. Bu nee sëcc taxaw ne dooma daan, yàlla bu mu añ ba pare. Xam nga Siise la sant, Siise Siise la, yàlla bu mu dóor boolu ceeb.
Ba ñëw taxaw.
Bu ñëwee taxaw, doo ko yëngal.
Doo ko yëngal de.
Waaye nag ñi ngi koy wax moom it, combat bi li ñu waxoon Gris Bordeaux bi mooy sa dernier chance yow la de Guiers. Munoo fee nekk di bëri nii, après boo machine nii lay ñu ne machine nii nga bii yoon dañoo bëgg nga dox ci kaw aada bëreeg moom, ñu xool aada lu mu am. Wala bu aada doxee sa kaw bëreeg yow, nga triposte, ngeen taxaw échanger, weccante. Gëj nañ la gis nga weccante. Weccante mi ngi gëj ci sa combat yi nga doon bëree yaak ay nees. Sa combat Yékini Junior mu wecc la nga delloo ko.
Tapha Tine.
Issa Pouye, Tapha Tine. Combat yi ci des ni yëpp wecci waatoo, da ngay téye weccatu jàmbur yi rek. Buñ la joxee xaalis nga téye weccet bi kott ko.
Kott ko.
Yooyu baaxul.
Na génn bëree.
Del weccaate.
Na joxe wecc.
Bu la booy joxee 100 francs, delloo leen 15. Ñu téye juróom yi jox la 10 dërëm, nga xool loo ci def.
Cam.
Ndax da nga leen koy delloom yooyu.
Dëgg.
Yooyu lañ ci bëgg. Macha Allah, ñu nuyuwaat ko bu baax.
Kon Lac de Guiers mën nañ xaar ci moom changement ci combat.
Ah, yaakaar nañ ko ci te ñu ngi ko ciy xaar. Parce que loolu la war a def. Yaa.
Ak ci lu mu jógee yëpp, mu doon loo xamante ne lu am solo la, mais amaan na aussi beneen face to face bu fa amoon, muy Bombardier ak ki nga xamante ni mooy Jackson. Nan gisee taxawaayu mbër yooyu tamit?
Waaw, mu neex. Waaw, macha Allah, taxaw nañu, signé nañ contrat bi, combat bi taxaw na. Fi ñu toll, wax ci wax jëm ci combat bi rek lañ ci mun. Ñu encouragé leen bu baax, félicité leen. Parce que quoi qu'on puisse dire, moom Bombardier def na ci làmb léppam. Bombardier bëri na ak ay raqam, ay magam, ay doom, ay bëri na ak ay magam, ay raqam, maasam ak ay doomam. Bombardier n'a plus rien à prouver ci làmb. Waaw.
Amatul lu muy wane.
Amatul lu muy wane.
C'est vrai.
25 décembre 2002 la daan Tyson.
Laa ilaaha.
Nekk roi des arènes. Bombardier n'a plus rien à prouver ci làmb. Jackson moo am lu muy prouver. Tey jii bu Bombardier ñëwee taxaw ci kanamu Jackson, tëj bëre bi, ne ko dooma daan moom it, bu boobaa la ñu soxla gis Jackson.
Gis beneen Jackson.
Wane.
Mu doon combat boo xamante
Mu nekk mu wane boppam, mu nekk combat bu am solo.
Mu doon combat bu am solo boobu, kenn xamaguñu nag date bi carrément, mais démb aussi petit promoteur def lu doy waar, petit promoteur nekk jàmbaar jël 10 millions.
Petit mise bi Matul de.
Ah déet.
Mise bi matul, sama dañoo xuloo ma ak moom.
Ah, lu tax mise matul?
Mise bi matul, daa leb de.
Petit wuyul.
Daa leb waa CNG de, da leen a jox moo leen desel de.
Ah. Day génn tontu la de.
Sama yoon nekk si, daa leb waa CNG.
Ah.
Waaw, da leen a desel.
Petit.
Vraiment ñu félicité ko, jàmbaar la. Mi ngi ut, mi ngi bëgg def, xale la. Yeggul fii gars yi yegg ci koom-koom.
Dëgg la, Koom-koom.
Mais mi ngi créer, mi ngi jéem. Te seetlul, waxuma la lutte avec frappe, lutte c'est simple, mais lutte avec frappe, journée yi muy tëgg moom Petit day neex, ñëppay ñëw. Ba pare Petit mooy promoteur bi am jàmm ak ñëpp aussi.
Dëgg la.
Ci milieu làmb. Petit ñëpp la amal jàmm, ñëpp ay xaritam lañu.
Ndeysaan.
Tey jii Petit bu tëggee làmb, ñun ñi ñëpp dañ ciy jóg di ci wax.
Dëgg la, Petit.
Parce que moom moo mel noonu ak waa làmb ji. Ñu félicité ko, xamal ko ni fii mu ko jàpp nii foofu la. Parce que amoon nañ fi ay promoteurs yu ñu doon jàppale ci lutte simple bi, ku ci mel ni Jax, xam nga, ak ñi Pape Dia, Père Manga, ñi ngi ci sax ba léegi. Mais moom buñ ko gisee mu nekk ci frappe bi, ñëw nii di def nii ci simple bi, day am solo. Ñëw lancé appel boobu Makat Meng, lancé ko Mansour Ba, lancé ko Baye Ndiaye, lancé ko Fallou Ndiaye.
Dëgg la.
Lutte simple bi ñoom nañ ciy jàpp. Tey ji daal bu ñu tëggee lu mat six journées c'est frappe, war nañ sax ñu defal ñu deux journées simple. Def ci benn mise bi 10 millions la yamagum. Alburax na ko osé, na ko yóbbu 20 millions.
Baye Ndiaye
Ñu xool, non, daa ragal, ñun ragaluñ loolu. Ah non, ñun Alburax ñun am nañ xaalis, ñun ragaluñ loolu.
Waaw, mu ngeen boole sax mbër yu mag yi ci làmb.
Non, mais loolu dara, bu boobaa dañuy jéem a sax créer marqué waat retour.
Mais pourtant yaa ngi wax lu am solo nii. War
Ñu def 20 millions teg ko.
Ñu ne Reug Reug ñëwaat leen bëri si Franc, ñëw leen laal.
Ama Baldé.
Du Sané, yéen booy ñëw leen ngeen mbapat ñu xool leen.
Sané. Dëgg la.
Yooyu daf ciy baax. Mais ñi ngi encouragé petit bu baax, macha Allah.